Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alquraanul Karim: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisam bu wér boo xam ne mi ngi ci Saxiixu Muslim ne: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, laa yasmacu bi axadun min hadihi al umma, laa yahudiyun wala nasraniyun, thumma yamuutu walam yuumin billadi ursiltu bih illa kaana min ashaabi nnaar. Mbokki jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala lim ñu wax ci laaya jooju mooy day wane pas-pasub ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na yonent bi gëm na li Yàlla wàccee ci moom, waaye way gëm yi itam gëm nañ li Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñoom ñépp gëm nañ Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm ay téereem, gëm ay yonentam, te duñu tàqatle benn yonent ak moroom ji, yonent yépp la ñuy gëm. Loolu mooy pas-pasub ab jullit. Pas-pas boobu nag, kenn ku nekk gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, moom nga war a am, moom nga war a am. Ca ngir nga am ko, da ngay nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga koy nangul. Soo ko nangulul, gëmoo ne Yàlla mooy sa borom, gëm ne lislaam mooy sa diine, gëm ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la, gëm ne Alquran téere bu Yàlla wàccee la, ñu war koo jëfe. Ku gëmul loolu, gannaaw bi yonent bi ñëwee, Loo mën a nekk, loola da nga caa nekk, waaye ay caaxaan dong lay doon, mënta nekk ak dëgg. Inna diina inda Allahi lislaam. Diine fa Yàlla mooy lislaam rek. Mbokki jullit yi, ci fan yi am na lu ma benn mbokk yónnee, muy ab vidéo boo xam ne nii ba ma ko dégloo, wax dëgg Yàlla, am naa xol bu naqari lool. Muy loo xam ne nii naam daa nañ ko dégg, di ko dégg muy am ci pays occidentaux yi, jullit ña fa nekk di fa dundandoog ñeneen yeneeni diine, daanañ ko fa dégg. Naam mën naa am sax ñu dégg ko ci lenn ci réewi jullit yi, waaye nag fii ci Sénégal moom nii mu amee ci yoon wii gii moom nga xam ne dañ koo médiatiser, wane ko ca barab ba nga xam ne mooy barabu jàngu bi, ay tur itam yoo xam ne nii mën naa am tur ya des koo tànn, ndax ku ñuy wax Xadija la. Xadija nag du n'importe tur wu manti doon ci yeneen tur yi. Xadija tur wu symbolique la. Ñu ne jullit boobu Xadija la tudd, mu bëggante ku ñuy wax Emzo. Emzo, Xadija di ab jullit, Emzo di ab chrétien. Ñu dem ca église ba, ka nga xam ne mooy kilifa ga, ñu fas fa sëy ba. Am nag kooka lum wax, lam wax mooy ne lii day wane ne Sénégal benn bopp la, day wane ne benn bopp la bu kenn mënta toj def ñaar. Ndax Xadija ab jullit la, Emzo ab chrétien la, bëggante nañ ñu dikk fii ci jàngu bi, ñu célébrer leen seen sëy boobu. Te loolu lu war a nekk la, ndax bu fekkente ni Emzo dafa nekk ab chrétien, mënta bëgg Xadija ca bëggul diineem. Waaye Xadija tam li mu yaakaar moom moo waxee noonu de, li mu yaakaar moom mooy ne mënta bëgg, bu fekkente ne dafa bëgg Emzo, il faut mu bëggaale diineem. Mbir mi nag dafa nekkul ci bëgg ak ñàkk a bëgg, waaye ci nangu la ak ñàkk a nangu. Nun jullit dañoo nangu mboolem diine yi fi mas a jaar. Yahudiya la, muy judaïsme, wala muy nasraniya, christianisme, ñoom dañ leen a gëm, gëm Isa, gëm ne téere bi Yàlla wàccee, téere yi Yàlla wàccee ci ñoom itam Yàlla moo ko wàccee. Donte nag am na loxob doomu aadama bu ca dugg ba dugal ca lu ca bokkul, waaye nag ñooñu ay yonent lañ yoo xam ne nii Yàlla moo leen yónni. Ñu gëm loolu noonu, kon nun gëm nañ leen, weddiwuñ benn yonent. Loolu ñu gëm ak noonu ñu ko gëmee moo ñu may ñu mën a takk koo xam ne nii daa bokk ca diine yooyee.
Jigéen ju ca bokk mën nañ koo takk bu fekkente ne dafa nekk jigéen ju fegu, ca nekk jigéen joo xam ne nii itam nekku ñoo ak moom ci état de guerre, bu boobaa mën nañ koo takk, ndax dañoo gëm la mu gëm moom lépp dañ koo gëm. Waaye ka nga xam ne nag dafa nekk ca diine yooyee, bañu ñu mu takk ku bokk ci nun, waaye na gëm li ñu gëm moom itam, na gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a takk sunu jigéen, waaye su ko gëmul nag mënu leen a takk. Kon mbir mi nekkul boddi konte ci biir diine, nekkuti leen ne lislaam dafa doyadal diine jee, waaye julli lislaam engagement da cee nekk boo xam ne nii nekkul ci diine yooyu. Te nag ñu xam ne lislaam itam gannaaw diine yooyu la ñëw. Kon buñ nee dafay dikk yem ak diine yooyu képp, bu dee àndaar, buñ dee àndaar mu nekk àndaar, kon amul raison d'exister, amul kon lu tax mu war a ñëw. Loi bu bees bu dikkee di folli ab loi ba fa jiitu woon, xanaa daa fekk loi bu boobee fa jiitu woon am luñ ca folli, am luñ ca doxalatul, wala am lu bees lu ñu wëgg a doxal loo xam ne ni nekkul woon ca loi boobee. Yaakaar naa loi buy folli ab loi rek loolu moo fa war a nekk. Waaye bu fekkonte ni loi bee dafa dikkoon ne nangam nangam wax lam wax, loi bu bees bi dikk wax lam wax yem ca, kon de bu boobaa kenn du ne loi bu bees bi dafa folli loi bu jëkk bee, déedéet. L'islam nekkul loo xam ne nii dafa dikk nekk loo xam ne nii dafa yem ci christianisme la mu wax, la Muusa andi mu yem ca, déedéet yemu ca. La Isa andi mu yem ca, déedéet yemu ca. Am na luñ ca dindi, am na yu mu doxalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngoo gi mu xam ne dafa indi lu bees loo xam ne ni nekkul woon ci diine yooyu, moo tax mu ne mu géñ ci ki nga xam ne bakkanam mi ngi ci loxoom, ca bakkanu ku dul moom itam mi ngi ci loxoom. Mu géñ ci kooku nga xam ne bakkanam mi ngi ci loxoom ca mooy Yàlla, ne lan la giñ? Laa yasma'u bi ahadun min hadihi al umma. Nee na amul kenn kenn koo xam ne nii dana ma dégg, dana ma dégg la wax de, ci xeet wii. Xeet wii nag buñ ko waxee mooy ñi nekk ci àdduna ñoom ñépp, nit ak jinne. Gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee àdduna, biñ ko yónnee, xeet woowu xeet wu yaatoo yaatu la. Moom la ñuy wax ummatu daawa. Xeet wi nga xam ne moom la ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu woo leen. Ummatu daawa buñ koy jaawaleeg ummatul ijaaba, ndax léeg-léeg kàddu day jóg jëm ci ummatu daawa, léeg-léeg kàddu jóg jëm ci ummatul ijaaba. Ummatu daawa mooy képp koo xam ne nii yaa ngi ci àdduna, nit la, jinne la, gannaaw bi ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm nga ko gëmoo ko, ñooñu ñépp ci ummatu daawa lañ bokk. Ummatul ijaaba nag mooy ñi nga xam ne nangul nañ ko, wuyu ko. Kon képp ku bokk ci ummatu daawa, maanaam nit ki mën naa bokk ci ummatu daawa ca du bokk ci ummatul ijaaba, bokk ci ñi yonent bi woo waaye bokkul ci ñi ko wuyu. Waaye képp ku bokk ci ñi ko wuyu bokk nga ci ummatu daawa. Loolu ñu xam ko bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn du ma dégg ci xeet wii, xeetu ummatu daawa moo ko tax di wax. Bi mu waxee loolu kay ñëpp duggoon nañ.
Waaye ngir mu gën a leeral mu ne laa yahudiyun wala nasraniyun, du jaagee ni ab juif la, du jaagee ni ab chrétien la. Nee na kenn du ko dégg ci xeet wii dee ca gëmul li ma Yàlla yónni lu dul ne day dem sawara. Képp koo xam ne ni dangaa bokk ci xeet wi, dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ba dee ca gëmoo li Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku kenn mënu koo tee dem sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon mbokk yi, day jar ñu leeralal jullit ñi bu baax, ndax dafa am ak loo xam ne nii boroom xel mu gàtt wala ku jàngul mën naa defa ni dafa mànduwul. Ndax buñ nee ab jullit mën naa takk ab chrétien, mën naa takk ab juif, waaye ab chrétien mënta takk ab musulman, ab juif itam mënu ko. Boo gaawtoo rek danga naan lii kat du ak maandu, ca fekk na mooy jëmmi maandu ci boppam sax nag. Ngir li ma leen waxoon léegi rek mooy ne nun dañoo leen a gëmal lépp, ñoom nag am luñ ñu weddil. Looloo tax ñu mën a takk seeni jigéen te ñoom mënuñoo takk sunuy jigéen. Ndax ku nekk xam na ni li ëpp, bu ñuy wax li ëpp la ñuy wax, góor mooy jeexital ci jigéen, waaye du jeegee ni jigéen mooy jeexital ci góor ci lu jëm ci wàllu pas-pas. Ca ndegam pas-pas bii nag mooy pas-pas bi dëggu, mooy pas-pas bi nga xam ne ku ci deewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sawaraay sa kër. Kon nag waratuñoo jël ab jullit boo xam ne nii dafa gëm Yàlla akub yonentam, ñu di ko jox koo xam ne nii gëmul, bu gëmee Yàllaa tam nanguwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu xam ko bu baax a baax. Nañu xam ne lislaam dafa araamal ab jullit bu góor muy takk am mushrika. Mushrika nag foofu dafa yaatu. Mushrika mooy kuy bàkkaale, mooy kuy bokkaale. Naam, chrétien bi day bokkaale, naam, juif bi day bokkaale. Ndax yahud yi nee nañ wa qaalatil yahudu Uzayr ibnullah, ndax bokkaale mën naa weesu nga ni diw mooy doomi Yàlla la. Wa qaalatil nasaara al masiixu ibnullah, ndax bokkaale mën naa weesu nga ni diw doomi Yàlla la, ca ñoom ñëpp wax nañ ko. Waaye fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yaatu gim yaataloon moo ko xatal, ne ñi nga xam ne nag maanaa seen shirk, maanaa nekk àggul ci di jaamu ay xërëm, gëm nañ Yàlla, mooy ñi nga xam ne ahlu kitaab lañ. Dëgg la ñi ngi bokkaale, waaye seeni jigéen mën nañ leen a takk. Waaye ki nga xam ne nag wasaniya la, day gëmul benn yonent, cay jaamu ay xërëm, kooku mayuñu jullit bi mu takk ko. Loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko wax, wala tankixul mushrikaati xatta yumin, bu leen di denc ñuy bokkaale Yàlla, jigéen ñuy bokkaale Yàlla, bu leen leen denc xatta yumin na, ba keroog ñuy gëm. Daa di wax ne wala amatum muminatun xayrun min mushrikatin walaw ajabatkum. Te sax nag jaam ab jëbeer boo xam ne nii ab jullit la, xam nga nit ki buy takk as gor lay bëgg a takk, waaye bu fekkonte ne sax amoo, mënoo takk gor, Booy takk, nga takk jaam boo xam ne nii jullit la, moo gën ngay takk gor soo xam ne nii ab mushrika la, day jaamu xiram. Borom bi subhaanahu wa taala ba tey bim ñuy leeralal yi dagan ci nun, dafa ne uxilla lakumu tayibaat, lépp lu sell rek dagan na ci yéen. Lépp lu sell, lépp lu teey, lépp loo xam ne nii bonul ak mbon nekku ca, dagan na ci yéen. Uxilla lakumu tayibaat. Mu am lu mu ci teg loo xam ne nii dafa ne dagan na nan, dagan na nan tegoog ñoom, maanaam dana dagan ci nun, dagan ci ñoom. Wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Lépp loo xam ne nii ahlul kitaab ñoo ko rendi ca mu dagan a lekk, dagan na ci nun loola ñu lekk ko, dante kakat rendi ab chrétien la wala muy ab juif, dagan na ci nun bu ñu rendee ca la ñu rendi nekk lu dagan a lekk, bu boobaa ñu lekk ko, duñ ne ab chrétien ko rendi wala ab juif moo ko rendi. Bu doon ab wasani yi nag, jaamu ko xërim, bu rendee moom sañu ñoo lekk. Wax dëgg Yàlla, diine ju mel ni kay am na lu mu leen may, doonte nag xam na ni lii ñu nekk nag du lañ war a nekk. Kon ak daga nan nante mi ngi foofu, lii dagan ci nun, dagan ci ñoom. Wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Mu teg ca nag wal muxsanaatu min al muminaat. Bokk na ci liñ daganal ci yéen, yéen jullit yi laay waxal de. Wal muxsanaatu min al muminaat. Baatu muxsan nag, muxsan baat bu yaatu la ci arab, waaw, waaye baat bu yaatu la ci waxi lislaam, waxi lislaam. Waaw, ndax léeg-léeg muxsana day firi koo xam ne nii ku am borom kër la. Léeg-léeg muxsana di firi koo xam ne nii ku fegu la. Léeg-léeg muxsana ñu jubli ci koo xam ne nii as gor la. Yooyu yépp mi ngi ci biir Alquran di baat boobu di ko firi. Mu ne wal muxsanaatu minal muminaat, ak gor ñi yi nga xam ne dañuy fegu ci ca bokk ci jullit ñi jigéen ñi, dagan nañ ci yoon. Maanaam ab jullit sañ naa, bu góor sañ naa takk jullit bu ji jigéen. Wal muxsanaatu minal muminaat wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum. Ni nga xamee noonu ba tey, ña nga xam ne dañoo nekk ay gor, nekk ñu fegu ca bokk ca ahlul kitaab, ca yahud ya wala chrétien ya, jigéen ñooñee bokk foofa itam dagan nañ ci ñoom, dagan nañ ci yéen. Waaye foofu la yem, waxul ne sunuy jigéen dagan na ci ñoom, comme ni mu waxee woon ne sunub rendi, seenub rendi dagan na ci nun, sunub rendi itam dagan na ci ñoom. Waxiwu ko fi. Fii dafa ni seeni jigéen dagan nañ ci yéen, waaye waxul ne sunuy jigéen dagan na ci ñoom. Loolu wane ne kon sunuy jigéen mënuñoo dagan ci ñoom. Kon mbokk yi, lislaam diine la joo xam ne nii diine ju tolérant la, ndax dafa nangu diine yi ko jiitu yépp. Waaye nag li mu andi di ko complété nag, daa bëgg ñépp gëm ko. Ku ko gëmul sa pas-pas mënta mat, ku ko gëmul sa sharia mënta mat, ku ko gëmul sa diine mënta mat. Ci képp koo xam ne nii dangaa demee wuy ji sa borom nag ci lu dul diine ju mat jii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ko ci ab tabax boo xam ne nii Dañ koo tabaxoon, yonent yi ko jiitu dañ koo tabaxa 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 tabax ba mu rafet lool. Am ci benn koñ boo xam ne nii daal am na benn birig bu fa manqué. Ku fi romb rek ne waay waay tabax bii taax mii ni mu rafete, ci bu ñu mottali woon birig bii kon dana gën a rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maay birig boobu, maay birig boobu. Kon il faut ñu nangul ko. Jullit bu nekk war naa nangu lii àtte bii nga xam ne moom la lislaam def. Képp koo xam ne nii nag da nga ne ab jullit laa ba noppi ne man dey bu ma neexee dem sëy, boo dee góor nga ne man bu sama doom bu ab chrétien dikkee dama koy may sama doom ji jigéen, wala ab juif bu dikkee dama koy may, wala keneen bu dikkee dama koy may, xamal ni yow day loolee bu fekkee da nga koo def ci tayeef, génnee na la ci diine ji, génnee na la ci diine ji. Tolérance ak gul ci lii ñuy wax ay sawaabit, ay atte yoo xam ne nii atte yu dog la, yooye duñ ko bàyyi ngir ne dañoo bëgg a dëkk ak ñoom, ngir ne dañoo bëgg a nekk ak ñoom, ngir ne dañoo bëgg a jàmmoo ak ñoom. Ca loola sax ñoom ñu ciy woote ngir ñu bàyyi ko, loola ci boppam intolérance la, mooy ne dañoo nangulul. Wax dëgg Yàlla, bu fekkoonte ne ñooñee ba ñu demee, ah kooka, ah yow kat li ngay bëgg a def sa diine nanguwu ko, sa diine nanguwul ñu lay may ab chrétien, waxantuma laak nag ngay ñëw ñu koy fase fii ci église bi. Ko waxoon loolu dana am lu mu def. Loola moo gënoon a respecté, moo gënoon a wane ne respecté nañ diine l'islam. Waaye ñu xam ne nanguwu ko ba noppi ñu def ko, waaw, ba noppi nag di ko layale. Dañoo yaakaar ni ku bëgg nit bëgg diineem, ku bëgg nun ba ñu seen diine, ah nangu nañ ko, ah waaye sunu diine ji dafa ëpp seen diine ji. Ñoom bu ñu yoree àndaar, nun ñaari àndaar wala ñett lañ yor. Waaw, ndax dañuy bàyyi suñ ñetti àndaar yooyu ndax benn bi ñu bokk, ñu ñaar yi ci des ñu sànni ko? Déedéet, duñ ko def. Kon mbokk yi, loolu dañ ci doon taxaw ngir jullit ñi gën a dellu si. Lii bu amee ci réewum tubaab boo xam ne ni xëy na ña fa nekk ñoom xamuñu ca dara wala nangam nangam, du doon lu kéem naa ne, waaye fii ci Sénégal moom wax dëgg Yàlla gis fi lu mel nii lu doy waar la, ca ñépp a ci war a wax. Ñu dikk, ndax loolu ñu wax nit ki mën na ne waaw, fu ngeen ko teg, fu ngeen teg ne ab jullit bu jigéen kenn mënu koo may ab chrétien, kenn mënu koo may ab juif, fu ngeen teg lool? Alquran ci boppam nee na wala tunkixul mushrikiina xatta yuminu. Ñiy bokkaale Yàlla, ca ñiy bokkaale Yàlla bokk na ca juif ak chrétien. Maanaam fii ci wàllu dencal, waaye wàllu maye, mushrikin dañ koy jël ci baat ba gën a yaatu. Wala tunkixul mushrikiina xatta yuminu, bu leen leen may ba keroog ñuy gëm Yàlla. Ñoom gëmuñu Yàlla, ndax gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam ca teg wala Abdu muminun xayrum min mushrikin wala wajabakum. Ngeen may ab chrétien wala ngeen may ab juif wala ngeen may koo xam ne ni jaamukatu xërëm la, sañu leen ko. Ca au lieu bu fekkoonte ni sax da ngeen a gisul jullit boo xam ne nii as gor la, ngeen may ngeen man koo may seen doom, ngeen may ko sax ab jaam boo xam ne nii ab jullit la moo ko gën. Doonte nag kookee ngeen bëgg a may ca dub jullit dafa leen a yéem ci anamu yéem yépp, yéemin yépp nag, moo xam ci jëmmam, moo xam ci waxam la, Moo xam ci doxineem la, moo xam ci alalam la, moo xam ci fam bokk la, lu mu leen yéem yéem, bu leen ko may soxna, ngeen may ko ab jaam boo xam ne nii ab jullit la moo ko gën. Laaye ji nga xam ne nag moo gën a fis ci loolu, moo gën a leer ci loolu, mooy ne xam ngeen ne sulxul Xudaybiya, muy defaroo gi nga xam ne yonent bi da koo defaroo woo nag waa Makka, ba mu demee bëgg a dugg Makka, ñu ne ko doo fi dugg. Ñu am defaroo gu ñu defaroo woon. Defaroo googee ñu defaroo woon bokk na ca clause ya, bokk na ca charte ya, benn charte bu doy waar bu ca nekkoon, mooy ne yonent bi da ngay nangu yow doo dugg Màkka at mii, demal ba at mii ñëw ngay doog a mën a dugg. Da ngay dellu, ñëw nga jóge nga Madina ñëw ba Màkka waaye doo fi dugg, dellul. Boo delloo, charte bi mooy ne képp ku dawee ci nun ñëw ci yow, nanga ko daal di delloosi ci nun, da nga ñu koy delloo. Waaye nag ku dawee ci yéen ñëw ci nun, duñ leen ko delloo. Xool leen googu, xool leen charte bu doy waar boobu. Yonent bi ne leen d'accord, d'accord na. Ba am yenn jullit ñoo xam ne nii sax seen xol nux nuxi na, yow ndax xanaa ñii dañoo gën. Ku dawee ci nun bu demee duñ ko delloosi, waaye ku dawee ci ñoom bu dikkee nañ ko delloo. Yonent bi ne nañ signé lool, signé ko. Ñu teg ca tuuti, am ay jullit ñoo xam ne nii dañoo dawe Màkka yu góor dikk Madina. Yonent bi ne leen ah, man la ma signé duma ci dindi virgule de, da ngeen di dellu de, dañ leen di delloo waa Màkka, delloo leen. Am ca ñoo xam ne nii moom dañ faa fàqe, moom nanguwu ñoo dellu, dem nekk ci àll ba. Ñooña am na luñ jural lislaam, xot ba bi xaju ci. Xam nañ ni ñoom kenn du dawee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dikk ci ñoom. Yonent bi itam xamoon na loolu, moo tax mu nangu sart bi. Kuy xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di daw ci moom di dellu ci ay yéefar, ah yow kay ña bokk ci ñoom ñooy daw jëm si ci yonent bi. Yonent bi ne da nangul naa leen, delloo leen. Ñu dem ba ca kanam, jigéen, ay jigéen dawe fa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bëgg leen a delloo, alquran wàcc, Jibril wàcc jóge asamaan ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax jullit ñi ñëpp, yaa ayyuha alladina amanu. Du yonent bi rek, ñëpp ku gëm Yàlla ku ne ci jamono yonent bi ci ak ci bépp jamono. Ida jaakumul muminaatu muhajiratin famtaxinuhun. Bu fekkente ne ay jigéen ñu gëm Yàlla dañoo daw dikk ci yéen gàddaay, famtaxinuhun, na ngeen leen examiner, na ngeen leen nattu ba xam gëm gi ñuy wax wér na wala wérul. Ca allahu aalamu bi imaanihin, Yàlla nag moom rek moo xam ngëm, moo ngëm moom Yàlla rek a ko xam, ndax ci xol la nekk. Waaye yéen na ngeen leen nattu ci li feeñ ba xam gëm nañ Yàlla wala gëmul Yàlla. Allahu aalamu bi imaanihim. Fa in alimtumuhunna muminatin, su ngeen leen nattoo ngeen gis ne ñii kat ñu gëm Yàlla lañ, fala tarji'uhunna ila al kuffar, bu leen leen dellu mukk, delloo mukk ci yéefar ya, ndax laa hunna xillun lahum. Ñii gëm Yàlla di ay jigéen dawe Màkka ñëw Madina, jigéen yoo xam ne nii dafa gëm lislaam du dagan ci koo xam ne nii gëmul lislaam. Laa hunna xillun lahum Wala hum yaxilluuna lahun. Ca ñoom itam dëgganul ci ñoom ñu leen di takk. Kon laaye ji li ñuy wax mooy moom jeexal na débat bi, jeex na tàkk. Waaw, jullit bu jigéen kenn du ko teg ci kilifteefu suufu kilifteefu koo xam ne nii gëmul Yàlla akub yonentam, ndax ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Xiwaama boobu, kilifteef googu, wilaaya googu, ku dul ab jullit mënu koo am ci koo xam ne nii ab jullit nga. Te bu ñu leen mayoon jullit ñu jigéen ñi ay yéefar di leen takk, bu boobaa dañuy am kilifteef ci ñoom, ca mën nañ leen a génnee ci li ñu nekk, dugal leen ca la ñu nekk. Kon laaye jooju leer na, waaye ji ma jëkkoon a wax itam ju leer la. Wal muhsanaatu min allazina utul kitaaba min qablikum, dagan nañ ci yéen ji seeni jigéen, ñoom dagan nañ ci yéen, waaye waxul ne suñuy jigéen noonu dagan na ci ñoom. Loolu ndegam daganal na seeni jigéen ci nun, bu fekkoonte ni suñuy jigéen dafa dagan ci ñoom, da koy daal di wax ca saasi, waaye wax. Kon mbokk yi, nañu xam ne lislaam dafa dikk, diina yim fi fekkoon yépp mu folli leen, ëmb leen ba ëmb loo xam ne nii nekkul ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko: qul yaa ahlal kitaab, waxal yéen waa téere, yéen yi nga xam ne ay yahud ngeen ak i nasaara, taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, kaay leen ci baat boo xam ne nii noo ca yem ñoog yéen. Taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum mooy ban? Allah na'buda illa Allah, ñu wéetal Yàlla bañ koo bokkaale kenn, wala nushrika bihi, allah na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Waaw, lu laay ja wax, wala yattaxida baaduna baada narbaba, wala yattaxida baaduna baada narbaba. Ca kenn ci nun itam bu mu jàppe boroom ja muy boroomam. Ana bu ñu defante li ngeen di wax naan Uzayru doomi Yàlla la, ni naan Masix doomi Yàlla la, yooyu nañ ko bàyyi. Su ngeen ko bàyyiwul seen diine du mën a mat. Il faut ngeen ñëw ci pas-pas bi yonent bi indi, muy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Il faut ngeen ñëw ci pas-pas boobu, su ngeen ci ñëwul seen diine du mën a mat. Kon mbokk yi, loolu lu tuuti la ci liñ mën a wax ci mawdu boobu. Waaye bala ñoo jeexal, ñu dellu sunu mbokk mi nga xam ne wootekat bii nga xam ne moom la Yàlla moom ci fan yi, ñun ñëpp ñu dellu kenn ku nekk ñaanal ko njéggal ak yërmande, ndax faqidul manabir la nag. Minbaru ajjuma ci boppam moo ko ñàkk, jullit ñi ñàkk nañ ko, Sénégal ñàkk nañ ko, adduna sépp ñàkk nañ ko. Li mu nekkoon di ko défendre pas-pas bu leer la, pas-pas boo xam ne nii mooy pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi toppoon ci moom. Ci la def dundam gépp, mu jaral ko lu ne nag, natt bu nekk dal ko ci, waaye woyof toy ci moom ba Yàlla moom ko. Kookee dama ni yal na ko Yàlla teeru ca àjjana ya gën a kawe, yal na ko Yàlla teeru ca jannatul firdaws, yal na ko Yàlla wuutu ci ak njabootam. Waaye daawa bii mu doon taxawootam, yal na ko Yàlla gën a dooleel. Ca demuk ñu mel noonu dañ cee war a jàng ne Yàlla moom daawaam bi maanaa yeewu ko ci ay jëmm, yeewu ko ci ay jëmm. Maanaa ku ci jógee, ku fi jógee tam daawa bi continuer rek. Waaye tam dem gi ñu mel noonu di dem day wane ne Yàlla moom adduna da koo sëful ba boo koy defar mu bàyyi la fi. Adduna da koo sëful Ba boo koy yàq mu jële la fi. Ñi koy defar du tee mu yóbbu leen, waaye ñi koy yàq itam du tax mu jële leen fi seen jéego fi jotagul. Adduna ci boppam moom mooy tolloowul ak janaaxa ba'udatin, luy tolloog laafu yoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adduna tolloowul ak laafu yoo ca Yàlla, ca Yàlla tolloowul ak laafu yoo. Yàlla fonkul adduna, bu ko fonkoon ku koy defar mu bàyyi la fi, ku koy yàq mu jële la fi. Waaye nag daa xam ne dund ga ñu jëm, wa inna daara laaxirata la hiya alxayawaan, foofee la dund nekk. Ku bëgg dund say ba nga jéem a jéem préparé pour dem foofu. Yàlla na Yàlla defal ak dégg ak topp. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.